Chauffeur ba ko fiix daw.
Écoute sur
Lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjji mañ daan sango maay lakk ko ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja.
Écoute sur RFM.
Ah, ba ma tiimee paxama yuutu bel ba xëpp suuf ca lay sogo xam ne àdduna wari neen la.
Écoute sur RFM.
Jërëjëf Serigne Abdoulaye Diop, ancien sapeur pompier. Jërëjëf Yacine Pouye, maa ngi lay kontaane. Internautes yi ak auditeurs yi, maa ngi bég ci yéen bu baax a baax a baax. Bienvenue ci seen émission xalaas, seen émission fait divers ci biir RFM 94.0. Xam naa ne kër gi moom dootuñu ma joxati benn information. Hey, man koo xam ne mënta denc dara. Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax.
Heureusement ba li nga fi xamagum bareegul rek, heureusement, heureusement.
Mais Ndiaye, bàyyil sama ñëwee ñuy waxtaan nga may jox information nit ñi ma koy génne waat.
Ah déet, xaw moo ne booba nii ngay weeree Ablaye Diop. Heureusement boo xuma la li ko jëlee ci caserne yi, xam naa ne sapeur la rek, mais waxuma la li ko jëlee ci caserne yi. Ababacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay say.
Maa ngi nuyu Passepartout. Bala ñuy sori nag, may ma tuuti rek ma jaale masawu suñu rakk, sama rakki bopp mu di Soda Thiam, nga xam ne papam dafa génn àdduna.
Man bi ci kër gi.
Soda Waaw, bi ci kër gi, waaw. Soda dafa génn àdduna, di ko masawu bu baax a baax. Di ñaanal góor gi fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jógee.
Amiin, amiin.
Yàlla xare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Di ko jaale njaboot gi yëpp nag.
Amiin yaa rabbi.
Soda Thiam non seulement sunu rakk la, mais lu ñu boolee bari. Maa ngi moom oxygène ba fii. Naka noonu it magam ndeysaan Ndeye Khady Thiam nekk des médias. Ñoom it ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax. Bon, Yàlla nag moo ko sañ. Voilà, moom déjà bu soxlaa ñëpp ñàkk.
Dëgg la de.
Rafet ci njoxtu rek. Te di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana moom góor gi fa mu tëdd daal, Yàlla na ko gënal fi mu jógee.
Amiin, amiin.
Di ko jaale famille bi yëpp. Maa ngi nuyu sama waa ji nag Passepartout.
Passepartout ay ci ñoom Soda ak ñoom Ndeye Khady yëpp ñu ngi leen di.
Di leen jaale bu baax a baax, di leen masa waaw.
Waaw, dañ ko
Yàlla na Yàlla yërëm góor gi te xaare ko àjjana. Barke Seydina Mohamed.
Amiin yaa rabbi.
Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax.
Noo def paas?
Maa ngi sant bu baax Ababacar.
Nga def ak coono yi.
War ngeen maa dimbali wutal ma benn matelas di ma ko tegal ci pantere bee ci ginnaaw.
Pour?
Ma fay forbat yenn Teel yow gi daa métti.
Yow la kan? Teel a yeew gi yow rek a teel a yeew fi.
Waaw, non, moom am na matelas am de.
Man mi?
Non, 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 kii amul matelas de.
Am na as doo ko fekkee moo tax yow balaa ngay ñëw.
Supermarché daal laa ko xamal ci kër gi, supermarché bu weesoo loolu xamaluma ko leneen.
Est-ce que xam nga Njaay kese moo gàddoo njegenaay këram indi ko fii teg ko fii ci
Moo loolu de moo mujj kon.
Waaw.
Indi reeru këram fii. Jërëjëf, ngeen ma ay gàddoo njegenaay këram kii.
Bu teel a yeewu bu doon tax ñuy wuti mat laa kon ni fekk ñu dagg kër gi.
Ah dëgg, wax dëgg Yàlla.
dagg kër gi appartement.
Ah kon maa ngi jooy Babacar Fall, di jooy Mamadou Mohamed Ndiaye, di jooy kan?
Ah, El Hadj Georges.
El Hadj Assane Gueye. Wax yow tamit, yow tamit bàyyi loolu.
Ndiogo.
Yow ñi ngay wax ñëpp ñi ngay matelas seen
Ah yow mais paas mi moo paas fii man rek fi yeew 11h kër gi. Li kër gi rëy rëy, man rek fi yeew 11h.
Tëdd ban heure?
Tëdd ay xaw ma sax, Yàlla rek xam.
Ndiaye mi ngi lim, mi ngi ak matelas. Georges mi ngi ak matelas. Babacar Fall mi ngi ak matelas.
Georges moom Georges amul matelas de.
Alaaji Assane mi ngi ak matelas.
Georges li ñuy def ci avion yi. Loolu nit ki ci teg avion ci voyagé.
kii
Loolu la yor parce que Georges fépp lay nelaw. Ci oto yeeg Georges fépp lay nelaw. Georges moom loolu la yor, bu wéeru jotee rek bu wéeru. Ayca Ndiaye, lu partenaire yi wax. Ñu dañ sonn.
Bala ñu ciy sori, xam naa ni su ma paree. Keroog dama dégg oustaz Pape Hann muy décortiquer koor gi. Ñetti fukki fan yu njëkk yi am na lu ñu ci wax, fukki fan yu njëkk yi, fukki fan yu njëkk yi. Li ma bëgg xam mooy fukki yu mujj yi ñu toll nii moo ci ban?
10 fan yi nga xam ne moo njëkk.
Waaw.
Mooy 10 fan yi nga xam ne dañuy baalante.
Waaw.
Dañuy jéggalante ak yooyu.
Waaw.
Deuxième 10 fan bi mooy 10 fan bi nga xam ne moom la ñuy yërmande.
Bokk.
Waaw, ban moo ci promotion
Ak bokk.
Bokk.
Troisième bi nii. Yaa ngi ci promotion bi fi ñu Maa ngi yow yem.
Man nag soxla ma promotion.
Moom promo bi.
Mën nañ koo tëpp comme jéggal nañu, yërmande nañu Promotion bi moom.
Ndiaye. Ndiaye, imagine wu man àjjana, man. Imagine wu man biir àjjana Ma njëkk Yàlla woo ma laaj ma ñoom Njaay ndax dañuy dugg wala duñ dugg.
Xam nga da ngaa honnête, Ababacar. Keroog da ngaa toog fii nga ne yow amoo profilu ñu lay tuddee doom.
Aba.
Da nga amul profilu kuy dugg àjjana.
Ndax ñoom Alaaji Assane dañuy dugg ak ñoom Babacar Fall ak ñoom Mamadou Mohamed Ndiaye. Oh, moo war a tontu. Ni ko Yàlla moo am rek mukk.
Ay waa ji.
Ah waaw, lan la ngeen fay def? Mën ngeen a nekk fii samay patron, ngeen jiite ma fii ñëwaat, mais dama am seen faiblesse. Maa ko ñi bu ñëw. Laa ñi nan dem fee.
Dañ may yàqal.
Dañ may dégg fee. Aji lu partenaire yi wax.
Ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax, ñoom partenaires yi ñuy àndal ci Xalaas Aba, di leen sant. Doore ak waa Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Damay faral di wax ne ku bëggati ay lunettes yu baax ci réew mi, ay lunettes yu garanti, ay lunettes yu yomb, demal ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk réew mi. Duñ wax rek yi nekk Dakar, mais yi nekk réew mi, ndax Optique Vision Plus Sénégal am na Mbour, am na Saint-Louis, am na Louga, am na Thiès, am na Touba, am na Kër Mbay Fall, am na fi nga xamante ne ji moo di Dakar, fi la showroom bi nekk. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom Gambie di vite fait, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di wax waa Sénégal ne Gambie ku ci bëgg wala lépp loo bëgg ci Gambie wala ay information jëm ci vite fait, da ngay woote ci 77 555 11 11, 77 806 15 19 wala 76 577 06 63. Teria di warga bu mucc ay bi également, kuy grossiste, képp koo xam ne détaillant nga, képp kuy amateur te de qualité, warga bu baax bi neex, yomb, yomb suukar ndax oyof muy oyof, warga bu mucc ay bi, ku ci bëgg da ngay woote ci 77 819 52 74 wala 77 510 64 76. Teria, boutique boo dem ci réew mi am na fi te 100 francs kese lay jar. Ñii ñooy partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas, Ababacar.
Ay ci am na solo, ñu ngi leen di kontaane bu baax. En tout cas man moom teer yaa gi Njaay, boo bëggee dégg dëgg, maa ngi ci rey sama bopp. Xam nga man amateur ataay la. Waaw, teer yaa gi, waaw, oyof na, day digérer ba pare neex a suukar, waaw, neex lool lool lool.
Waaw, gis nga ni ñoom digestion. Dama daan am problème ci ay warga su ma ko naanee.
lool. Oh.
Day lay jox ay remontées gastriques yooyu.
Man moom maa ngi ci rey sama bopp moom. Te sant naa la ci, gërëm naa la ci, sant naa ci Kumba aussi.
Ñëpp laaj mooy fu Teria jóge.
Waaw, neex na de.
Fusion.
Ah.
Neex na de.
Fusion.
Wallaahi.
Fusion. Bu ñu ko defee comme ni ma ko def noonu.
Dafa neex trop.
Waaw.
Non Ndiaye.
Fusion neex a fuural nag.
Non, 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 wuy ma, def ko fusion, def ko sa thermos, nuggal ko ba mu nugg rek, neex naan, nga teg ko sa wet, nga tëdd, concentré wu di liggéey, nga xool.
Kon yow noonu nga koy naanee. Kon man de man trois normaux yi lawal deuxième, troisième.
Waaw, loolu de mooy at.
Yii ci def ay naanaa ki pas si xeeti baax baax yooyu. Ay ca nañ dem ci xalaas gi.
Bàyyi naa Café.
Nañ dem ci xalaas gi.
Ba naa café, Ndiaye.
Lan mooy mariage blanc?
Yow Abba, ci laa jëm. Xam nga mos nañu ko wax fii nii. Réew mi yëngu, maanaam ñi nga xam ñoo nekk bitim réew.
Di sëy ay nit ñu weex.
Déedéet, di ñu woo fii di wax ne nañ bàyyi dossier boobu parce que daa am ñoo xam ne dañ di yàqal wala yu demee noonu. Mais le problème qui se pose mooy bu fekkente ni 10 mariage blanc la, neuf yi arnaque la, te ñu ki arnaqué mooy sénégalais ak sa morom sénégalais.
Mais lan mooy mariage blanc? Mooy ku ñuul ku sëy nit ku weex wala?
Fa lañ Fa laa jëm nag. Léegi mariage blanc mooy, Abba, damay jóge fii, soit mu nekk góor wala mu nekk jigéen, ma dem bitim réew fu mu ci mënti nekk. Léegi dañ naan pour nga am këyit da ngay sëy ak ko xam ne ni am na nationalité ba am na këyit, soit mu nekk góor wala mu nekk jigéen, sénégalais et Waaw.
Sëy ci ay papier. Moo tax muy mariage blanc.
Léegi nag kooku la muy def, da nga ko koy fay. La muy nangu pour sëy ak yow, mariage bi du exister, ci ay këyit dong lay am. Da ngeen di sëy 6 mois ngeen divorcé, bu këyit di génne ngeen tas. Léegi daana la fay ma 10 000 euros wala fay ma 5 000 euros. Mais daf ci bëri ñoo xam ne boo joxee sa xaalis dañ koy lekk te duñu def mariage ba, te mënoon yóbbu police, mënoon yóbbu gendarmerie.
Mais lu gën a doy waar sax, France fi mu ne am na benn réforme bu ñu fa def boo xamante ne ji sëy ak ku dëkk ci réew ma taxulaa ami kayit de.
Wala am na benn temps bu ñuy joxe.
Dañ ci enquête sax.
Mais loolu moom mos am sax.
Dañ ciy enquête.
Ma dégg heure bu ne lañ leen di ñëw fekk si.
Dañ ci ñoo fekk seen kër.
Waaw, boobu Bu nekkee mariage blanc sax.
Fëgg heure bu nekk.
Am na koo xamante ne ji Këram lañ dem ci salle de bain bi fekk fa, xam nga lu ko daaneel, benn brosse à dents lañ fa fekk.
dañuy ñëw fekk la ci biir kër gi. Xool.
Ñoo xanaa ki ngay sëyal du borosu.
Dafa war am Dafa war am ñaar.
Xanaa ki ngay sëyal du borosu. Adresse bi ñu joxe ci ba ñuy dem marié mairie, wax ne fii lañ dëkk, def demande de papier pour am papier.
Lay bett.
Adresse booba la ñu dem. Ba ñu demee waaja kese lañ fa fekk.
Lay bett.
Ba ñu fa fekkee dugg salle de bain bi fekk fa benn brosse à dents. Ñu ne ko xanaa ki léegi sëyal moom du borosu, ana ay FM.
Nga ne ko moom buy dem.
Ak seen
Day soccu kay goro.
Léegi nag Abba, loolu c'est pas sans risque. Bu weesoo wàllum dóorante yii nii, daf ci am ñoo xam Waaw, mais daf ci am ñoo xam ne dañuy am jëkkër.
Mais loolu tubaab bi sax dañ koy def.
Par exemple da ngay am jëkkër légalement, comme fii Sénégal nga am jëkkër, Mu nekk bitim réew, yow ku jigéen nga war a fekk sa jëkkër, nga dem fa war a am kayit, mën na la nangul mariage blanc. Amoon nañ fi kaawa fu la États-Unis ba waaj dem jël benn cousine dugg ci biir kër gi, jabar de gedd, parce que bi police ñëwee dafa xeex ak cousine bi, police ñëw, waaj ne kii du sama jabar, dafa am beneen jëkkër ci beneen état, fekk moom moo ko proposé woon mu am fa jëkkër ci pour ñu am kayit, te kooku jabaram la légalement fii au Sénégal.
Mais bu ñu xoolee kayit yi, kële kooka moo ko takk.
Kële moo ko takk ci kayit. Ñu war a divorcé, ñoom ñaar divorcé gu ñu woon. Waa ji nag dañ koo boole ak ndaw si pour mu def ak moom mariage blanc. Ñu juboo ci 5000 euros. Ndaw si encaissé ko 2000 euros. Benn partie bi doomam la ko yónnee, benn partie bi ndaw si la ko yónnee. Ndaw si bu mu encaissé 2000 euros yi la bloqué waa ji, wuyootu ko. Waa ji di woo doom ji, doom ji di ko saaga ndey, ni ko seqoo man dara, da ngay woo sama yaay. Démb jël naa numéro yaay ji, woo naa ko, numéro yi benn jaaru ci. Doom ji aussi contacté naa ko, mais tontuwul. Waa ji li mu yónnee ci xaalis ndaw si moo nekk nii, te ndaw sii nii mës naa am kaawam ci lu mel nii.
Affaire mariage blanc yi.
Waaw, dinaa jox turam après, jox la yenn information yi. Mais gis nga envoyé yëpp moo nekk nii, yi waa ji envoyé yëpp, yenn yi doom ji, yenn ji yaay ji.
Donc bi mu koy envoyé femme bi pour femme bi defal ko mariage la, mu mën am ay këyit.
Waaw.
Femme bi jël xaalis bi tëdd ci.
Bloqué waa ji.
Bloqué waa ji.
Waaw.
Donc waa ji perte na, amuti këyit, takku ko, kenn takku ko.
Mais est-ce que mën nañ ci yóbbu nit ci yoon?
Boo demee mën nañ fan fii ne.
Non, foofa. Maanaam tey boo demee, buñ la enquêté ba nga ne kii mariage kii la doon, blanc la doon, mën nañu sax refoulé.
Ay kayitam moom mën nañ ko nangu, waaye yow it mën nga ci am
Yow mi dem ci yoon tamit boo deful de.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp Kay.
Moo tax gars yi duñ dem ci yoon.
Ñoom ñaar ñëpp kay.
Loolu moo tax.
Escroquerie, complicité yëpp kay. Ku ñuy déglu?
Waa ji.
Ñu jox ñu déglu.
Man dama nekkoon Italie. Bi ma nekkee Italie, sama benn goro bu nekk Espagne boole ma ak moom, ne ma kii day génne ay document quoi, takkante pour takkante ma, pour ma takkante ak moom, ma fay ko, dama koy fay. Mun ma dama koy fay 6000 euros. Ma ne ko yor non, 6000 euros mënu ma ko. Léegi man ñu waxante ba ci 5000 euros. Ma ne ko léegi dama lay dugal 2000 euros laa lay dugal, bu génnee bañ def yëpp, bañ teg empreinte ba pare, ma jox la 3000 euros yi des. Mu ne ko benn, ma jox ko 2000 euros. Li ma ko dugal ak li ma dugal doom ji, boo ko xaymaa lépp lépp 2000 euros la. Ma ñibbi Sénégal, ma nekk Sénégal, ma dem ma toog Sénégal 2 ans et quelques, di ko xaar, di ko xaar, di ko woo: maama, sama yaay dafa gaañu, sama maam dafa gaañu, sama yaay dafa gaañu, di ma expliquer, di ma ba ma demee ba xam ne kii waxul dëgg, laa xam ne kii su ma jógul sama bopp, naa jéem a lijjanti sama bopp quoi. Ma lijjanti sama bopp bu ñëwaat Espagne, bu duggaat Espagne. Man bu ma jógee Italie, yóbbu ma woon document yi, yóbbu ma woon dara, moom laa basé woon. Bi ma demee ba xam ne kii daf may nax, laa dem ambassade di jënd sama visa ñëw. Bi ma ñëwee Espagne di ko woo, nangootuma wuyu. Ma woo doom ji di ko laaj numéro yaayam, doom ji dama saagay ndey. Pape Fall moo ñu boole, sama benn goro moo ñu boole, sama xaalis la ma yoreel. Même sa xaalis bi sax amul problème, mais doom ji mooy saaga ndey. Moom moo ma ko wax, ma envoyé ko doom ji di ba ma ne ma léegi li si des dugalal ma ko sama doom. Doom ji moo ma boole woon moom, mu ne ma envoyé ma sama doom lii, ma envoyé ko doom. Bu ma demee ba mën ma ko jot nag, may woo doom ji pour jot, pour am amaat numéro yaay ji, parce que yaay ji sax moom ndax si envoyé ni ma famille yëpp envoyé, ni ma envoyé ne ma dañoo dee. Yaa jëg mën naa la xaaral, lépp laa lay envoyé, danaa la envoyé famille yi yëpp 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 yëpp. Mais man su ma wuyu woon, ma déggantee ak moom, su ma déggante woon ak moom rek amul problème quoi. Mais nangootuma wuyu doom ji, dama ko mooy saaga. Mariage boobu yàgg naa am, parce que mariage kii la, da ngay fay ñu defaral la ko, nga yëg ci xaalis jox leen ko. Mais moom da cee deful, da ko doxul. Jóge naa Italie ñëw Sénégal. Sénégal xam ñaata at laa fa def? 3 ans def naa ko fa. Ma dem ba xam ne kii damay nax, depuis daaw maa ngi fi, mais mun ma ko jot. Damaa bëgg a xam kay ñii xaalis jàmbur yi ñuy wër di lekk. Gis nga feuille bi nii ci kaw nii, doom ji laa ko envoyé Sénégal, doom jaa ngi Sénégal. Bu ma ko jëkkee woo, dana ma maa nga Fuuta. Ma ne ko foo ma boobu maa ngi Sénégal, ma ne ko foo manti nekk ma naa faa.
Xalaas dégg nga Ndiaye, ñi mu dal te waxuñu nag dañoo bari. Maa ngi jot léegi benn information koo xam ki ko def, dégg naa femme bi jabaru tailleur bu mag la fii à Dakar, day dox ci yooyu.
Femme bi?
Waaw.
Jabaru?
Maa bokk la ki ñuy wax nii de.
Maanaam ki waa ki nga wax nii.
Waaw, nee na maanaam moom ki ko def.
Moom ki ko def.
Femme bi ko def.
Waaw.
Jëkkëram tailleur bu mag la fii ci Sénégal.
Ah, heureusement man sama tailleur jigéen Sama tailleur bu mag jigéen la, heureusement.
Ci Dakar. Waa ji nee na ndax dañuy dëkk ensemble.
Waaw.
Dañuy dëkk mooy yoon pour que bu jékki-jékki ñeen di ñuy vérifier bu ñu débarqué ci Say bagage nga fa war a fekk, say dàll ak say yére ak yooyu.
Bett lañ leen def ci heure bu ne.
Am na koo xamante ne ji ki mu ko defal ñoo bokk yaay, papa lañ bokkul, xam nga sant yi du bokk. Moo ko defal ne kii sama jabar la, yóbbu ko ci réew mi, fa lañ jaar ba jox koy këyit. Mais boobu tubaab yi nandaguñ système bi. Abaa gis nga man mbiri jàmbur du ma ci bëgg a juger, mais lii xeeb sa bopp la.
Defi tappale nii pour mën a am këyit yoo dëkkee bitim réew, xeeb sa bopp la.
Ndiaye, bu dee ñoom foofu lañ nekk, foofu la ñuy liggéey, dañuy xool lu gën a
Pour xool moyen bu ñu fa mën a toogee quoi.
Waaw, moo tax ma ne la mbiri jàmm du ma ko jugé, mais man du ma ko def.
Waaw.
Reine d'Angleterre koo gënoon a doon anglaise?
Kenn.
Anam moo ki këyitam.
Moom daa mujjee dem, mais ñuy dund nii.
Mooy li ma la wax. Yàlla moom, gis nga sama benn waaye nee na ma ku xëy di nga guux, li ñuy guux a bokk rek.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ku xëy di nga yor sa kopp guux, mais li ñuy guux a wute rek. Mais Yàlla fàttewul jaamam. Bu Yàlla nee yow mii da ngay am ay këyit, da ngay am ay këyit, mais tappale yi jaru ko.
Ndiaye, ñoom
Am na ñoo xamante ne ji buñ demee bitim réew, xam nga luñ fay wax? Suñu réew daa am guerre.
Waaw.
Góor jigéen la.
Waaw.
Ñoom góor jigéen lañu.
Waaw.
Yooyu lañ fay wax pour mën a ami këyit. Lan moo ko fi jar? Teraanga àdduna loolu lan moo ko fi jar?
Waxal ci kaw, Ndiaye.
Te yow réew mi nga jógee, ay nit a ngi fi di baax yoo xamante ne jaaruñu foofu yëpp, tappale wuñu foofu yëpp, fenuñu foofu yëpp, te am nañ li ñu am. Après nga dugg ci dugal sa bopp, xam nga ne kii perte xaalisam bi nii, te du ko boole, femme bi du ko boole.
Duñu boolante de.
Femme te femme du la faale. Yow waxoon naa la fi, yow waxoon, waxuma la foon mariage blanc bi amoon, ki demoon di se dëkkee tokkatu yàmbaa bi, wala yëgoo ko?
Waaw, te ñu signé woon.
Abaa yëgoon na ko.
Avant moo yëg yu ne.
Te femme bi fii la ko waxee de.
Mariage blanc bi Femme bi fii la ko waxee woon.
Femme bi nekk ci daal ci nekkaat, ñu ne ko lii mariage blanc la woon, femme bi bañ cee génn.
Ne du ci jóge.
Te ginnaaw waa ji balaay ci femme bi day laal ñaari juin ñett. Ginnaaw Njaay, waa ji lu garab gi kawe kawe bu yéegee di wàcc. Garab gi dégg naa lu mu kawe kawe, waa ji yéeg rek.
Ay waay waay.
Du ko jëkkër ji naan na tas, na tas si mariage blanc bi.
Mu ne ko mu lan garabu koko yooyu Njaay, xam garab koko day woo ba pare gudd.
Waaw. Ku ni.
Fa la doon yéeg yéeg rek. Jëkkër ji naan ko lii mariage blanc la, ay këyit lañ ci doon wut. Femme bi ne ko ah, bàyyi ma toog rek, ah, comme yegg na ma ba fii. Wallaay dégg naa waa ji ñaari juin, heure bu ko femme bi nekkaay mu laal ñaari juin, ne ko maa ngi nii waay.
Alhamdulilah ba xewul ci réew.
Njaay Mooy la boy yi bàkk naan ku njargun ku njargu njargu, bàkk boobu moom de la ko waa ji daan bàkkal.
Fu ñu jëm feneen.
Yoo tax Njaay Bu engagement yi daa wóor.
Astafurlah. Booy fu ñu jëm.
Toog muy dox. Toog muy dox.
Ñan nañ dem.
Mooy toog muy dox.
Fii fan la?
Toog muy dox.
Muy lan?
Xam nga di nga jékki-jékki rek dégg ñu naan la ay investir comme yi fi xewoon. Ay jamono ñi nga xam da nga ko daan wax fii, soo paree nga génn, ay nit wala naan la non, yéen da ngeen a xamul réew, temps bi leen fee bàyyi Petron Pay Crowd One, affaire yooyu noonu. Fan la ñuy mujjee? Joxe nañ suñu xaalis, système ba tëj na, dem nañoo suñu xaalis. Dañuy changer tur yi nag léegi quoi. Comme bu ñu jógee ci Crowd One dem ci Petron Pay, bu boobu kalaate dañuy wut beneen tur. Léegi nag ñu indi la xaw ma lan Mercure Trading. Kii tamit dañuy ñëw ne da ngay ñëw investir. Da ngay ñëw joxe 500 000, 1 million, chaque mois ma lay fay benn pourcentage, te liggéeyoo, xëyloo, gontuloo. Da ngay toog sa kër, jox Njaay wala Abba 500 000, mooy sa capital. Abba bi ne la contrat ne la garanti naa la capital bi, mais chaque fin de mois pendant un an naa la fay 150 000, te bokkul ak 500 000 yi nga ma jox. Nga dem toog. Ñii ñoo ci dugg nag, seex ko benn waay bu ñuy wax Bamba Diagne. Joxe seen xaalis, mëntuñoo fayeeku. Ñoom wax nañu, Bamba tontu na.
Yëpp ci système bi la.
Waaw.
Ñu déglu.
Déglu.
Dafa investir woon ci benn entreprise boo xam ne sama copain moom boole woon ak waa ji ñuy wax ba Bamba, ne ma woon entreprise la woon, da nga ciy investir, ñu lay fay à hauteur de 25 % ci montant bi nga investir. Ma investir woon ci lu tolloog 580 000 ak caution 15 000, muy 595 000. Mais léegi nag ndeke bi ñuy investir, man bi may investir dafa tombé ak entreprise bi nekk en faillite, mais waxuma ko woon quoi. Waxuma ko woon dafa nekkoon en faillite. Ma woo ko, mu ne ma waa effectivement noonu lay demee. Ba pare non entreprise bi nekkee booba changé na ko, mu ngi nekkoon Capital Investissement au départ, mu changé ko def ko Mercure Capital Investissement. Loolu yëpp mun nëbbu ma ko. Ba ma investir sama xaalis ba le 10 décembre moo doonoon sama premier mois bi ma waroon fay. Ñuy wax ko, mu ne weekend la, weekend la moo tax mënul fay. Loolu la ñu njëkk a tontu. Weekend bi jeex, mu fay ay quelques personnes, bloqué ne mënatul continuer parce que dafa nekk en faillite. Ah, ñu ne waaw, mu ne waaw. Après nag bi ma defee ay réaction.
Ci groupe bi am na sax ku mu jotoon génne, gars yi dal ko ne ko mënoo yore xaalis nit ñi di am ñooy génne. Bi ma defee réaction, mu woow ma wax ak man, ne ma dama la gis ngay réagir ci groupe bi. Ma ne ko waaye effectivement, mais nag waxuma lu tegginewul, waxuma luñ may waxee li nga wax ñaaw na, parce que man dañ ma yar. Mais nag am naa droit fu ma investi dugal sama xaalis, ñu dem ba bëgg ci gis ay nax, ma taxaw wa wane fulla ak fa fayda. Mun ma effectivement noonu nangu naa loolu, mais maa ngi lay ñaan nga may ma 3 mois, parce que le capital est garanti. Au bout de 3 mois, su ma mënul relever compte yi, dinaa la delloo sa xaalis. Ma ne ko effectivement loolu bu dee loolu amul problème, mën naa la may 3 mois, parce que comme le premier, le 10 décembre moo nekkoon sama premier mois, janvier, février ci le 3 mois yi waroon jeex, wala au plus tard mois de mars. Bi mu bay 3 mois yi ma matee, bon, dégg naa nag après mu dox joxewaat ay promesse ne ko gars yi may ba juin, mais man je l'ai appelé ne ko man 3 mois nga ma waxoon, te yow yaa ma woo en personne ne ma naa la may 3 mois, le capital ay garanti, au bout de 3 mois su ma mënul relever compte yi dinaa la delloo sa xaalis. Léegi man sama xaalis laa soxla. Mu ne ma waa baax na, mais su ma ko wooyee mu ne ma dama am na bi ma koy mujj woo dana ma je suis au volant, su ma gaaree dinaa la woo. Bi mu taxawee woo ma 3 jours la toogaat door ma woo heure naafi la di ma dawloo, su ma ko wooyee du ma jël et tout. Léegi nag man nag waxoon naa ko naaw naa ko nag lépp lu mu mën a def pour jot sama xaalis dinaa ko def. Léegi nag moom vraiment li ma gis muy doxalee jëmul kër. Waaw, te en réalité sax li mu waxoon ne dafa tombé en fay, dem nañ ba yëg ne def si jënd benn robot moo tax xaalis boobu wàññeeku, mënul fay nit ñi, te loolu waxuñu ko, loolu yëpp waxuñu ko. Man nag vraiment sama fond laa bëgg a jot. Am na ñu mu defaral yeneen contrat yu bees, mais da koy genre ségrégation la. Am na ñu muy waxaat tamit da ngay joxewaat ko montant bi nga investir woon, nga joxewaat 25 % pour ma door la defal contrat, comme genre chantage. Waaw, man nag bi ma joxee sama xaalis dafa defaloon ma contrat, wane ne jox naa ko 580 000. Waaw, mais ki 15 000 yi danaan la xaw ma ko caution la, xaw ma yooyu moom nekkul si contrat bi. Contrat bi ma defaloon maa ngi.
Léegi nag Aba, gis nga lii, c'est pas diable, c'est pas diable de changer tur yi naan la ay trading wala ay crowd one wala investissement entreprise, dara du ci dëgg. Dañ lay jéem a nag dox ci sa maañ di la expliquer loo xam ne naan la ay non crypto monnaie. Boo demee dëkk yi, dëkk yi am na ci yeneen dëkk yi, mais Sénégal bi xam na la ñuy def, dañuy dajale nit ñu bari, ki mujjee ñëw fay ki jiitu, ki mujjee ñëw fay ki jiitu. Bu ñu demee ba ñëpp daj, ñi mujjee ñëw ñëpp dañuy perte. Système Ponzi kese la. Koo ci wax ne mu wutal la tur bu garaaw naa la non trading wala ki naan la ay xaw ma lan seen yooyu ñuy def amul.
Ñaata lañ ko yóbbu mu ne?
Kii moom capital 500 000 dem na. Am na ci femme boo xam te ne man yónnee nañ ma audio, moom mi ngi seen groupe bi, moom nee na 40 millions moom normalement moom lañ ko ci war a fay.
Ñaata la ci joxe wala waxu la ko?
Waxuwuñ la la ci joxe, mais moom waa ji moom wax na ba wax auteuru li mu xayma ni xëy na moom lañ ci perte ak liñ ci dugalaatoon pour jéem a relancer wu, dañoo perte, dañoo daanu, nangam nangam.
Yaa ngi doon wax ne waa ji wax na, ki mu accusé wax na.
Waaw.
Mais kooku moom du fi xaj, waaye ñu jàllale ko suba.
Lu tax?
Mu indi ay leer, gisoo heure bi jot.
Oh Ndiaye, maa ngi woon ci biir crypto-monnaie bi.
Loo fa doon def?
Parce que li dafa ma intéressé, man dama bëgg xam quoi, dama bëgg xam lan moo tax nit ñi toog seen kër, ñu leen di wax ne leen boo joxee sa xaalis toog sa kër mën nga cee am nangam ak sangam ak sangam, ñu war a xam ne lii dañ leen di nax.
Merci beaucoup.
Xamul tax.
Bu
Ñi nekk dugg dañ leen di fay. Gis nga tey Ndiaye boo jiitu woon.
Bu doon lu fiable, du doon business su baadoo la. Loolu noonu ñuy wax. Bu doon lu fiable, ñun baadoo la yi duñ ci jot. Ña ca kaw léewu dans wula ñoo koy séddu.
Ah, quand même.
Léo daaw.
Mais crypto-monnaie nga koy dégg Europe ak Amérique, du nii, ah, du nii lay, du yi am foofu ak yi am fii, c'est pas la même chose.
C'est fii dégg loolu moo tax fii dañuy fëggante rek. Bu Njaay njëkkee ñëw joxe 500 000, Abaa ñëw joxe 500 000, ñu teq ci 200 000, Abaa teg ci 500 000 Njaay jox ko Njaay muy 700 000. Keneen war a ñëw topp ci.
Ndiaye ak Aba sax dañuy mujj sax dem bokk ci groupe bi nag foofu.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag am ay complices yoo xamante ñoom ñoo ñëw di la gëmloo naan la fay nañ ma wala nangam nangam, fekk na ñoom ñëpp ay kii la ñu.
di seet keneen kuñ ci
Moom laa lay
Benn kii la.
Ñu dem allo présidence, bu subaa ñu yeggale.
Ma joxe 77 150 17 17.